Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xamante ne bii yéenay safoo tey bàyyi xel saa su nekk Ndar Fall TV, ñi nga amaan mbégte bu baax a baax a baax di leen teewalaat ci lenn ci liggéeyu sëriñ bi nga xamante ne bii mi ngi amee tey jii fii ci Touba Jannatul Maxwa, kër sëriñ Mouhamadou Abdoulahi Fall Ndar, ci maarum maam Seynabou Ndiaye bi. Li ko waral nag du leen lu digal li nga xamante ne bii Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg te wér, moo ko joxe. Ñuy ñaanal naka noonu sëriñ Cheikh Jëmb Fall, suñu borom yàggal ko loolu, wéral ko te kàttanal ko ba kenn ku ci nekk li nga yéene sa liggéeyu maam nga def ko nu kawe njort te ànd ko taalibe yi. Tey nag dëppoo ak le 11 août 2021, waaye tamit di ñaareelu fan ci weeru muharram. Yàlla dogal sëriñ bi santaane bis bu mag boo xamante ne bi dañ ciy jàng xasida sëriñ Touba yi nga xamante ne bi sëriñ Touba dafa wax ne karaamati xattu yeddi, maanaam sama karaama mooy sama bindam loxo. Bindam loxo mooma nag nga xamante ne mooy karaama te amuñu dut moom. Moom la sëriñ bi woote tey ngir fépp foo xam ne ab murid nekk na fa di ko fa taxawee, waaye fii ci Touba nag rawatina mu joxe ndigal ku ko man fee ñëw ngir ñu ànd taxawee bis boobu nga xamante ne bi dañ ci màggal xasida sëriñ Touba yi, waaye di ci tuub, waaye di ci dellu ci suñu borom, waaye tey ñaan tamit lépp loo xamante ne bi aajo la àdduna ak alaxira suñu borom mën ñu ko saafaraal. Tey nag ñu nekkoon fii ci Jannatul Maxwa, comme ni ñu ko waxee léegi rek, ci Jannatul Maxwa kër Sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, ci mbaarum soxna maam Seynabou Ndiaye, di ko fi màggal ci ndigalu Serigne Cheikh Bintou Fall mi nga xam ne moo fi xalifa Serigne Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak njabootu Cheikh Modou Moustapha Fall gépp. Naka noonu tamit mu woo taalibe yi ñu daje fi tey ji ngir màggal bis boobu, di ko dundal ci tudd yàlla, jàng alquran, waaye tamit durus xasida, waaye tamit ak turu yàlla woo xam ne ci kanam tuuti dana fi jóg incha allah. Te ku ci mel ni Serigne Mbaye Diagne ci këru la ak Serigne Khadim Pen war koo jiite ak mbokki taalibe yi fi nekk yëpp. Ñu ngi ziar ñëpp di ñaan lépp loo xamante ne bii def nañ ko ci bis bi, yàlla nañu ko suñu borom nangul te làqal ñu ko foo xam ne yàq jëmu fa, te yàggal fi Cheikh Mamadou Mountakha lool ba muy karaama ba ñëpp di yéemu ci gudd fanam, barkeb Cheikh Modou Abdoulahi Fall Ndar, barkeb Xaadimu Rasul, barkeb xasida yi. Ñu ngi ziaral ñëpp te di leen baalu àq, di leen wax ne xam naa ne dañuy dem ba ci kanam rek, boo defee lépp loo xam ne teewaat na fi dinañ leen ko dégtal incha allah.
La ilaha illallah. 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 La ilaha La ilaha illallah. La ilaha La ilaha illallah. Cheikh Modou Abdoulaye Fall. Jili Baaya Borom. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.